Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di ci nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen siyaar bu baax a baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk tawfiix, ñaan ko mu defal ñu sutura waaye defal ñu jàpp ndal, te may ñu itam mujj gu rafet. Te loolu la wolof di wax leen rek naan yàlla na nga àggale ci jàmm, ndax doomu aadama noonu la ak dundam bindoo. Waaye sax rek ci nangoo kër kër yi te yàlla tax, mooy wa'bud rabbaka xataa ya'tiyakal yaqiin. Gannaaw li tax borom bi bind la mooy ñu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu ne loolu nag bul bàyyi, nekk ci rek, nekk ci rek, dama laa bind ngir nga jaamu ma, wala binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, loolu rek laa leen di doye, doyewu ma leen leneen. Waaw, doyewu ma leen leneen. Loolu lay tekki, maanaam li ma la fi, li ngay def, li ngeen fi wut daal, lu leen ci sonal rek seen yëfi boppa, waaye man li ma leen sant lii dong, li ma leen sant mooy ngeen jaamu ma, loolu rek laa leen sant. Maa uridu minkum min rizq wa maa uridu minkum an yut'imun. Yooyu yëpp dara yitteelu ma ci, waaw, yitteelu ma seen wërsëg, leneen lu loolu yitteelu ma, waaye li ma yitteel mooy ngeen jaamu ma. Waaw, li ma yitteel mooy ngeen jaamu ma.
Kon nag mu ne jaamu googu nekk ci xataa yatiyakal yaqin, xataa yatiyakal yaqin. Lu am solo la. Waaw, mooy saxal ci li ma la sant, saxal ci li ma la sant. Waaw, ak lu mën a xew yow saxal ci li nga xam ne moom laa la sant. Waaw, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Ngeen baal ma, minkum laa waxoon léegi. Gannaaw li tax ma bind la mooy nga jaam, ngeen jaamu ma, loolu rek laa leen di doyee, doyewu ma leen leneen. Kon nag jaamu googu nekk ci, waabut rabbaka. Waaw, jaamul koy jaamu, mu ne sa boroom, sa boroom du kenn du ñaar, du kenn du ñaar. Xataa yatiyakal yaqin. Loolu moo jeexal saar wala nga xam ne mooy suuratu hijri. Te yàlla ba muy tàmbali daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jeexal aaye ca mujj ne ko man maay dox sa digganteeg ñi lay saboote, maay dox sa digganteeg ñi lay saboote. Ku tegu ci yoon, ñi nga bokkalutu yoon léeg-léeg ñu lay kobos di la jéem a wone. Dem na ba mu yàgg sax mu ne ko xam naa ne léeg-léeg yiñ lay wax mën naa naqari ci sab xol. Moo lay won ne wax ak jéem a gàllankoor koo xam ne am na lu mu bëgg a doxal yàgg na ci àdduna. Wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun. Waaw, léegi nag ngir nga mucc ci wax jooju, ngir nga mën a muñ loolu, bàyyi ma xel man, bu leen bàyyi xel ñoom, bu leen bàyyi xel ñoom, bul bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo dëkk ci di la saboote. Noo may bàyyee xel man? Mu ne ko fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina saajidiin. Waaw, dema sàbbal, dema màggal, dema sant, waaye nag bul dañ mukk di ma jaamu. Xataa yatiyakal yaqin, ba keroog sëg mujj, sëg dund di jeex, ba keroog nga koy noppeetal, wala ba keroog dee di ñëw. Yu am solo la te itam yu mat a taxaw seetlu la. Suñu bindu almisbaax biñ mujjoon a amal, ñi ngi doon def ay taamulaat ak ay tadabbur ci saar wi nga xamante ne mooy suurat alfatiha, ndax day saar wi nga xam ne moo ubbi alquranul karim. Jotaay yi ko jiitu wax nañ ay turam yu bari yim am, wax nañ lenn ci ay ngëneelam ba tàyyi. Waaye nit bu fekkee am na loo xam ne dañ ko wax ne ko mënoo koo ñàkk wax ci sa dund gi, bis bu yàlla sàkk boo amul ngànt di nga ko wax gën ngaa tuuti 17 yoon. Maanaam di nga jàng saar wi 17 yoon ci bis bi, yow mi jullit bi nga xam ne amoo ngàntul bañ a julli, ndax julli gooy julli ngir julli gi wér faaw ràkk bu ne dana am alfaatiha, faaw ràkk bu ne ràkk bi dina am saar wi nga xam ne mooy alfaatiha. Ñu jël ko mu nekk saar wi nga xam ne mooy numéro 1 féete kaw ci téere bi, ubbi téere bi, ubbi téere bi. Boroom xam-xam yenn yi wax ne daal di koy résumé, ndax boo doon liir beneen téere boo xamante ne du alxuraanul karim ci livre yi ñuy bind, léeg-léeg ki koy bind danañ bind loo xam ne dañuy wane ne lii la ci jublu, lii la jubloo wax, maanaam daal di koy résumé, waaw, tënk ko, wala mu defal ko li nga xam ne mooy introduction ko, def introduire ko, joxoñ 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 fi nga xam ne fa la bëgg a jëm. Loolu mooy suratul fatiha. Wala xad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim. Loolu yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar wi waxoon naa la ci li nga xamante ne mooy basmala. Basmala boo ko déggee liñ ci jublu mooy bismillahi rahmaani rahim. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la istixfaar, liñ ci jublu mooy astaxfirullah. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la salaatu ala nabi, liñ ci jublu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam sallallahu alayhi wa sallam, wala allahuma salli ala muhammadin wa sallim, ak xeeti julli yam am yépp. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la aw xala, liñ ci jublu mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la xamdala, lañ ci jublu mooy alhamdu lillahi rabbil alamin. Danañ koy tënke noonu. Waaye saar wi nga xam ne basmala la tàmbule, boroom xam-xam yi wax nañ ca lañ ca wax lépp, ndax aaya la ci saar wi wala ndax da koo ubbi ni mu ubbee saar yépp. Te basmala googu rek nga xam ne weesu woon naa ko ci taxaw seetlu gi ci saar wi, waaye boo ko taxawee seetlu ci sa dund yëg ne lu am solo la, ndax loo xam ne dañoo bëgg lépp looy tàmbali nga tàmbalee ko ko. Maanaam li nga xamante ne alfaatiha mënta ñàkk ci ak julli, dunduk doomu aadama bi noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam di jàngalee ne bismillahi rahmaani rahim wërta mën a ñàkk, baaboog wërta ñàkk ci lenn ci ay jëfam, jëpp jëf ju man doon, kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim. Yonent saa sallam nee na jëpp jëf joo xam ne tàmbalee wuñ ko bismillahi rahmaani rahim, jëf joojee day ñàkk barke, jëf joojee yàqu mën na caa dugg, yàqu mën na caa dugg. Ab jullit noonu la ko war a fonke. Fi mu ne booy toog war nga wax bismillahi rahmaani rahim wala bismillah, booy jóg war ngaa wax bismillah, booy lekk noonu, booy dugg sa kër noonu, moom lépp loo mën di def, booy dugg sa oto, dégg nga loolaa nekkoon léemaay ga sax nag, bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi la xafurun rahim. Mbokk yi, noonu ko nit ki di defee dafa bokk ci ngëneelu bismillahi rahmaani rahim yooyu, mooy bu ko nit ki waxut lépp lu muy def, seytaane mën na caa ànd ak moom. Seytaane nag bu ñu waxee ànd ak yow ci yëf mooy yàqal la ko, ndax am na loo xam ne wax dëgg yàlla waroon na laa mën a jural bànneex, waroon nga koo def ba mu jeex te yàqu-yàqu du ci am, waaye seytaane mooy ñëw dugg ca ànd ak yow yàqal la ko. Yeneen saa sallam moo ko wax, kii ñëw di lekk bu ko waxut seytaane ànd ak moom di lekk. Moo tax yow mi di jullit, teggin yi nga xam ne moom la lislaam jàngale te bëgg nga bàyyi ko xel ci yooyu yi ngay def, dee ko ci boole. Moo xam da ngay lekk, moo xam da ngay naan, moo xam lépp loo xamante ne yaa ngi koy def. Waxoon naa la alhamdu lillahi rabbil alamin, nga xam ne boo ko xoolee ñeenti baat la: alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu mooy cant gi, lillahi mooy ki moom cant gi, rabbil alamin dalay dollee rabbi, dalay dollee woon kim ne moomoom cant gi mooy kan. Al alamin mooy borom boobu moom cant gi, ñim moom, te kenn génnu ci, te kenn génnu ci. Moo tax nit a ngi naan maa ngi sant sama borom, dëgg la, waaye maa ngi sant borom mbindeef yi moo gën a yaatu, ndax yow ak mbindeef yépp gëmal ne yéen a bokk borom. Nit nag mën na koo bañ a nangu, waaye yow nangu ko, yow nangu ko. Moo tax léeg-léeg sant sama borom rek, xam nga loolu léeg-léeg ñu xewal ko. Li gënoon a yaatu te yàlla ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, yow mi ko gëm te gëm ne moom moom ñëpp, moom moom lépp ak fépp, bu boobaa li nga wax mooy sant suñu borom. Waaw, maa ngi sant suñu borom. Alhamdu lillahi rabbil alamin, cant ñeel na borom mbindeef yi, borom mbindeef yi. Baat bi kenn xamut foo koy tàmbalee ak foo koy yemale, muy li nga xam ne moom la ñuy wax mbindeef yi, ndax tey kenn da ci dut génn, waaye alamin, al alam maanaam adduna bépp da ci dut génn, maanaam dënd bépp, dënd bépp fañ dëkkeek ña ko dëkkee ñëpp moo leen moom, fa kenn dëkkewut la fa nekk lépp moo ko moom, ku fa mas a ñëw dëkk fi it moo la booleeg loola moom. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ak moomeelam rek kay sax. Nit ki nga xam ne danaan sax dama am naa liberté ci def nangam, ñu naan mu libre na, loolu ay droit am la, day dem ba bis rek ñu ne jébbal nañ ko boroomam, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, ca yàlla lañ jóge te ca la ñuy dellu.
Te ca la ñuy dellu. Moo tax ma waxoon la ne rabbil alamin noonu la yaatoo, kon xéewal yépp moo ko moom, moo ko jox ku ko neex. Wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Ma waxoon la nag arrahman arrahim di ñaari tur yoo xam ne day tegtale yaatu yërmande gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala yaatule na ko ba matale lépp, waaye mu waajal ko ñi nga xam ne ñooy almuttaqin almutabbiina lil anbiyaihi wa rusulihi, fa haahulaahi lahumu rahma almutlaqa. Borom bi subhaanahu wa taala moom moom yërmande, waaye yërmandeem ja yaatu lool lool ba mënoo koo lim. Arrahman arrahim, yaa rahmaanu yaa rahimu, yow aji yërëme ji, yow aji yërëme ji, yow aji yërëme ji nga xam ne kenn xamut fu mu tàmbalee, kenn xamut fu mu yem. Yow aji yërëme ji nga xam ne kenn xamut fu muy tàmbalee, kenn mënta xam fu muy yem, waaye ñi ngi ko jagleel nag dafa am ñu ko moom, dafa am ñu ko moom. Waaw, léeg-léeg nga ñëw ci ab barab, ñëpp àndandoo dugg, ñëpp àndandoo duggandoo fenn, maanaam ci biir kër gi. Yërmande jee yaatu, ñëpp a ngi ci biir kër gi. Waaye ci biir kër gi nag am na bâtiment boo xam ne moom jéggi na dayo, moom jéggi na dayo, maanaam bu fa wàcc xasee ba dugg amul lu muy soxlaati, amul lu muy soxlaati. Waaye ñiñ ko waajal nag dafa am boroom, am na ñu bind ca bunt ba ne fii mooy saal nangam, waaw, ku mel nangam ñoo fiy dugg, te loola kenn da ko dul waajale foofa, fële lañ koy defaree jox la ko, nga wut ko fa, góorgóorlu ba am ko door a ñëw. Moo tax mu ne woon wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaquun. Nee na sama yërmande day man yàlla subhaanahu wa taala moo gën a yaatu lépp. Bu ne moo gën a yaatu lépp, yéen ñi natt lu yaatu, léeg-léeg nga dem fenn, ah man de mbooloo ma fa gis mosuma koo gis ci àdduna, saal ba rëyaay ba ëpp na ci àdduna. Maanaam li gën a yaatu ba fa yaatu yem, yërmandeem a ko gën a yaatu, yërmandeem xaj na ci lépp. Waaye ñim ko waajalal nag mooy ñi nga xamante ne ñoo ko ragal, yàlla nañ ci bokk, yàlla nañ ci bokk. Baat bi nga xam ne moo ci toppoon ci saar wi te mooy maaliki yawmi diin. Maaliki yawmi diin, am na ñuy jàng maliki yawmi diin, ñaar yépp alxuraan la. Benn bi buñ ko doon tekki mooy ki nga xam ne moom moom bis penc. Waaw, bis yépp léeg-léeg ñu am kuñ ko moomale, bisu diw, bisu sama bisu juddu, sama bisu anniversaire. Waaw, kenn ku ne léeg-léeg mu ne tey moom bisub tey bi sama bisa. Maaliki yawmi diin moom kenn dong nga fa am, kenn dong nga fa nekk, kenn dong nga fa nekkam di sax, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Wala nga ne mooy buur bis booba, yawmu bis bi nga xamante ne bis bu ne dana am ku ko wuute naan yëguma ko, waaye bis bi ñëpp koy yëg. Àdduna lu fi nit amu bis, lu bis ba xumb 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 xumb, am na ku ko yëgut. Yàlla xam na ko, am na ko yëgut de. Bis boo fi gis lu nit ña bari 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 ba yéem la, yow nattal bari ga fu mu toll, ñu ñëwut a ëpp. Waaw, ña absenté ñëwuñu ca bis ba ñoo ëpp fuuf. Waaw, te boo moytuwul sax yemuñ ci ñàkk ñëw, mais ña ëpp ca ñoom seen yoon da cee nekkut, seen yoon da cee nekkut. Yow mu diin gii nag di yowmal qiyaam, bis la boo xam ne moom amul ku dul ñëw, amul ku dul ñëw, kenn du absenté, ñëppay ñëw, ñëpp ñëpp ñooy ñëw, kenn du ko wuute, kenn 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 amul damaa siburu woon mënumaa ñëw, amul dëkk bi daa dëgër ci man mënumaa ñëw. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg dama doon ñëw fara am xew woo xam ne mënuma ko fi woon a bàyyi ñëw, damaa mujj yàgg xalaat ne dinaa fi ñëw fan yi, moo tax ma ne naa bàyyi ba jaar fi. Xew yi noonu lay demee, te teewul xew wa xumb na, waaye ñoo ñuy wax ñëpp am nañ ay lay yu walaabul yoo xam ne moo tax ñëwuñu. Am ñoo xam ne moom dañ koo yëgut, dañ koo yëgut. Am ñoo xam ne bi ñu ko yëgee seen yoon da caa nekkut, bokkut ci seen programme. Waaw, xew loo man di waajal bis bu man di doon ba teelaa nelaw, am na koo xam ne mi ngi yaa ngi koy wàcc kanamam, waaye moom bokkut ci programme am. Léeg-léeg sax bis boobu danaan man de tey awma lu ma def, moo tax damay toog, te yéen a ngi yendoo def, yéen a ngi yendoo am bisub def. Bis bi nag borom bi subxanahu wa taala nee na kenn du ko wuute. Am na ñu tàmbulee dem, am na ñoo xam ne ña ngi ca yoon wa. Ku faatu rek départ ga, waaw, ku faatu rek départ ga. Est-ce que ñu jël la yóbbu suul la dellu si, nga xam ne tegu na ci yoon wi. Waaye ñun nag ñu jàpp ne ñun duñ dem, ñëwaat toog nag tegale suñuy tànk, waa duñu waaj.
Duñu waaj nag bis boo xamante ne bis bu set nga am ñoo xamante ne nee nañ la départ nañ, léeg-léeg sa yaay, léeg-léeg muy baay, léeg-léeg muy jabar, léeg-léeg muy jëkkër, léeg-léeg muy doom, léeg-léeg muy maam. Moom bari na kër yi ngay dem wala armeel yi ngay dem fekk maam. Léeg-léeg suñu armeel yi ni mu dawee yaram, nga xam ne da nga ñëw armeel boo xam ne ab famille la ñuy gurguru fenn, ab famille la ñuy gurguru fenn, te yow kenn nga ci famille bi, te ñii ñëw tëdd ñëpp ëppoo leen fulla. Xam nga ne ñàkk fulla taxul ñu dem, ñàkk góorgóorlu taxul ñu dem, dañoo war a dem dem, te boo waree dem da nga dem, te xamoo kañ ngay dem. Waaw, doo waaj, doo waaj. Waaw, ñu bari nag bis la boo xam ne doy na waar. Allahu akbar, wallaay reetaan lu wut moos. Waaw, léeg-léeg nit bañ a dem, ndax dem gi doomu aadama niñ ko bindee du ci sawar. Léegi mu ñëw ci hôpital bi, docteur bi ne ko sa tànk bi dama koy dagg, mu ne ko daggal tànk bi moo ma gënal ma dem, moo ma gënal ma dem, kon daggal, jox ko ko daal di téen ak tànkam bi ni mu ko fonke, nga xam ne boo ko masaana xëpp suuf wala dégg jam ko rek ñëpp yëg ko. Tey nangu na ñu ne ko tàppit. Waaw, maaliki yawmi diin, bis boobu kon borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko moom, danañ ci mas a ñëw, danañ ci mas a ñëw. Bis boobu yi moo fay kilifa, la fay dox moo koy doxal, mooy soppi, mooy tëral, amut ku fay jël kàddu sax nag. Laa yatakallamuuna, laa yatakallamuuna illa man adina arrahmaanu, illa man adina lahu arrahmaanu wa qaala sawaaba. Bis boobu kenn du fa jël kàddu lu dul kum jox ndigal. Waaw, suñ bis yi léeg-léeg bis bi lu mu rëy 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 ak luñ ko fonk fonk, léeg-léeg kenn jekki ne ràllet ku kenn joxut kàddu. Léegi nga di ñaan déglu leen, déglu leen. Allahu akbar. Te kat ñun ñëpp dégloo ñu fi indi, ñun daal nit daal kenn xamul lu mu doon. Ñëpp nee nañ xew-xew bii moo leen fi indi, moo la tax a jógee dëkk sàngam ba dëkk sàngam, nga ñëw nag yow dañ naan la déglul nga soog a déglu. Li la fi indi woon tàmbali na, waaye yow dañ naan la déglul nga soog a déglu. Bis bii di yowmal xiyaam nag loolu amu fa. Yowma yaquumu ruuxu wal malaa'ikatu saffa laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmaanu wa qaala sawaaba. Bis bii di yowmal xiyaam, borom bi subhaanahu wa taala nee na Jibril ñëw, Jibril ñëw, malaayika yépp ñëw, def ay sàppe, def ay sàppe. Wax nañ ne nit ñi ñooy jiitu. Waaw, bu nit ñi góorgóorloo ba jeex, jinne yi wër nit ñi. Laa ilaha illallah. Bu jinne yi wëree nit ñi ba jeex, malaayika yi wër leen. Foofu moom bu doon nit day jommi, nit day jommi ay yooni yoon. Gis nga léeg-léeg fii nit am fi tiitaange dee, wala mu am fi tiit kiris, wala mu xëm. Yomal xiyaam bu fekkonte ne tiitaange day xëmloo nit, nit day xëma xëm, nit dana dee junni yoon ci deeyi àdduna yi ba noppi ne cocc jàkkaarloog la nga doon gis mu lay rey. Yal nañ ci yàlla musal, yal nañ ci dégg doy. Niñ koy ñaane loolu mooy bis boobu ak nu mu mën a mel, léeg-léeg nit ñëw, borom bi subhaanahu wa taala boole ko ci ña nga xam ne dañoo nar a am tawfiix, yàlla nañ ko yàlla defal, teñ góorgóorlu te waaj, daa bokk ci li koy maye, daa bokk ci li koy maye. Loo bëgg a mucc ci ay coonaam da nga koy waajal la. Waaw, loo bëgg a mucc ci ay jafe-jafe yim lay teg da nga koy waajale ay coona, coona ci àdduna. Loo dégg ñu ne daa baax, bu la ci kenn man, bu la ci kenn man ci sa jaamu, bu la ci kenn man ci say jëf, bu la ci kenn man ci say góorgóorlu. Waaw, bu loolu amee rek programme daal di tàmbalee am. Laa yatakallamuuna illa man adina arrahmaanu wa qaala sawaaba. Bis boobu di yowmal xiyaam, moo tax alxuraan di ko laaj, di ko laaj ci suratul infitaar. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te di la ko laaj yow mi nga jàkkaar lool, wa ma adraaka maa yawmu diin. Waaw, maaliki yawmi diin la wax, maaliki yawmi diin. Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom bis penc, mooy ki nga xam ne mooy buurub bis boobu yi nga xam ne mooy bisub fay ba. Waaw, bisub doole ba, bis ba nga xam ne moo yor doole ja mooy fay, bis ba nga xam ne mooy bisub diine ba. Mu ne ndax xam nga lan mooy yawmu diin? Summa ma adraka ma yawmu diin. Daane ko nag mooy bis ba nga xam ne yow ma mooy bis ba nga xam ne boo ko bëggee xam, laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Waaw, bakkan du fa manal moroomam dara, maanaam kenn du fa moom kenn, Kenn moom fa kenn, kenn yilifu fa kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Wal amru yawma idin lillah. Bis boobee mbir ma ka ko yor mooy borom bi subhaanahu wa taala. Lillaahi, bokk ko kenn. Àdduna léeg-léeg bis lu metti metti am na koo xam ne bu ñëwee mu tàmbalee oyof, ndax bu dee luñ lay teg la moom da caa man dara, wala mu mënal kala koy teg dara, ñaar yooyoo am. Yowmal xiyaam subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo féete kaw te moo mënal ñëpp. Góorgóorlu, góorgóorlu fii la ñuy góorgóorloo balaa réccoo weesu. Seytaane nag looloy liggéeyam, mooy fexe ba yi ñu wax ni yëpp mu lay tàpp-tàppal naan la xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, yowmal xiyaam boo xoolee aaya ji ma jàngoon léegi, laa yatakallamuuna illaa man adina lahu rahmaan, ñu ne kenn du fa jël kàddu kudut ku borom bi subhaanahu wa taala digal. Te léeg nga ñëw ci jotaay wax ji jub jaar yoon ba koo jox kàddu mu ne la baax na, koo jox kàddu mu ne ah man kat fii awma lu ma fiy wax. Waaye yowmal xiyaam yaakaar naa ne looloo fay am, man kat fii awma lu ma fiy wax nag. Laa ilaha illallah, subhaanallah rek ngay dégg, allahu akbar, di bàkk borom bi subhaanahu wa taala, di bàkk borom bi subhaanahu wa taala. Rafiu darajaati sul arsh yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min cibaadihi li yunzira yawma talaqa yawma hum baarizuun laa yaxfaa ala allahi minhum shay limanil mulkul yawma lillah limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma. Bis bii borom bi subhaanahu wa taala dana bàkku bàkkuwaay gi ma wax. Waaw, bis bi nga xamante ne nit ñi danañ jaaxle, ñëpp dekki ne weet, mooy bàkku nag naan tey kan mooy buur tey, limanil mulk, ana ku ñuy xàllal tey. Waaw, ku ñuy xàllal tey, ku ñaan moom la ñuy xaar, ana kan mooy kilifa ak bis bi. Waaw, ku fi yor nguur gu sax, ku fi yor nguur gu sax, ña koy firi tekkee nañ ko tekki mu baree bari ci ay façon ci jéem koo yaatal. Mu ne bis bii de lillaahi, lillaahi, nguur ki ko moom mooy yàlla, alwaahid alqahaar, mooy ki nga xam ne mooy kenn ki képp, waaye mooy ki nga xamante ne moo am kattan, moo not ñëpp. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jégglu bu baax, waaye delluwaat di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.